Loo jàng mokkal ko, tari ko dina yomb, waaye loo donn itam mu dëgër. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké lañ leen indil. Jëmm ji yaakaar naa ñu bëri dinañ ko xam, waaye tur wi ñu bëri dinañ ko xam. Doy na sëkk buñ ko waxoon Mbacké Balla, waaye doy na sëkk buñ nee sëtug Sëriñ Sidi Moxtaar bi. Waaw, moo donn maamam ci xam-xam, donn ko ci yar geeg, jonn ko ci teggin gi, waaye donn ko ci këggu gam yëkkati woon jox ko lépp di ngëneel, lépp di njariñ, waaye lépp di xam-xam. Ndax xamoon na bu yàgg ni sëtam bii di Sëriñ Abdou Aziz Mbacké fii rek lay mujj, muy fajkatu aajo. Xam na ni jaam yi dinañ ko yaakaar, waaye xam na ni faw mu mujjee faj aajoy jaam yi, ndax mënul tas yaakaar benn yoon. Mbacké Balla, sëtug Sëriñ Sidi Muxtaar bi, sëtug Sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi, waaye Mbacké Mbacké bi tey dañ koo seet siwaat tey gannaaw weeru gàmmu bi, gannaaw bañ gisee ni mu gàmmoo, gannaaw gan yeeg gannaaw lépp, ñu may ko mu noppalu ñaar ñetti fan, ñu ni ko génnaatal sëñ bi, ndax dangaa yor njariñal jaam ni, te jaam yi fu leen di jariñ faw ngay bañ a làqatu. Mbacké Balla, fas gi tey faw ñu insister ci, ndax dañoo gis résultat yi mu def, amul sikki sàkk que ni fas gi amul moroom. Moo tax tey dama bëgg ñu njëkkee ko ci waxtaan bi, doog a jàll ci actualité. Mbacké Balla, réew mi dañoo toll foo xamante ni parrainage yaa ngi daw, fiche yaa ngi daw, Ousmane Sonko ba léegi kenn gisul bosam. Ndax Ousmane Sonko dina bokk ci élection 2024 yi? Loolu la ñu xëy di ko laajte, gis waajuram bu jigéen bi génn, ndeysaan, ay image, yaram daw na ci sa doom bi nga xamante ni ay weer a ngi mënoo cee teg sa bët. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci Madiambal Diagne, kàddu yi mu génn yëkkati ne sëñ Bass Abdou Khadre moo ko wax. Dëgg la am du dëgg? Ndax suñu sëriñ bi bu nee Touba dafa saf sàpp, kon information du génn te yëgu ko. Fa la ñuy jaaree jox ko moom sëriñ Abdoul Aziz Mbacké mu nuyu mbokki internet yi. Balaa boobu dinañ ci waxtaan ak ci gàmmu geeg sëñ Moustapha Sy ni mu ko gàmmuwee ak coow li ca jug. Dañ koy bàyyi moom sëriñ Abdoul Aziz Mbacké Balla mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Mbacké Balla, bismillah.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen te di baalu àq ñëpp rek te di leen baal. Bisimilah.
Sëñ bi, waxtaan bi tey dama koy tàmbalee ci fas gi. Li tax daan naa baaxoo di waxtaan ak yow di tàmbalee ci seet, ndax umpalewuñ ni seet mbokk nga ci ko mën ci réew mi, waaye li tax fas gi mooy dañoo bëri ñoo xamante dañ la cee cant jaarale ko fii ci Allô Sénégal. Sikki sàkk amul ni sëriñ Sidi Mokhtar këggu gëm la joxoon lépp ay njariñ la, waaye rawatina fas gi nga xamante ni néew kàttan a gën a tuuti ci li muy faj, sëñ bi.
Waaw, Cheikh Mamadou Lamine, maa ngi leen di delluwaat nuyu. Waaw, di wax ci genn gàllaaj goo xam ne Cheikh Sidil Muxtaar ca la bawoo, di fasug néew kàttan. Sëñ Sidi Muxtaar nag, ku ko xamoon xam ni day docteuru mboolem mbindee fi. Waaw, ndax ab sëriñ kat booy jébbalu ci moom danga naan jébbal naa sama bopp àdduna ak alaaxira. Dafa fekkoon ci jamonoy màggalu Mbàkke Kajoor, ma faboon xasida ñaare ba sax màggal damay bind xasida yóbbul ko sëñ bi. Fekk amoon góor gu ñëwoon di tawat ak jàngoroom. Xam nga ñoom daanaka dañuy docteuru mboolem mbindee fi rek. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag bu ñu koy wax day gàllaaju cosaan. Comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujj ba xaaf jana fa jana fa min muxsin. Xeeti baat yooyu day baati jat. Nga wër ko ci benn téere ba gis ko day jafe. Fas gi nag day fas goo xam ne fasu néew kàttan la. Waaw, mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, giiñ naa ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waxtu wu fas gi tegoo sa yaram, jàngoro jooju moom tàqalikook nag yow ba faw. Ñaareel ba sax léeg-léeg dañ koy jox nit, muy fas gi di fasu néew kàttan gi. Dañ koy jox nit léeg-léeg dañ ciy sart bu joteeg soxnaam. Xam nga ab sëy ñaara koy séq. Léeg-léeg bu tëwee yegg sax dañ koy sartanteeg mu tekk ko. Gàllaaju fas gi nag buñ koy wax, dañ ci xuus ci lu bëree bëri. Ndax alayhi salaatu wasalaam dafa bokkoon ci ay batale yu mu fi bàyyi woon. Comme ci tolluwaayu jamono. Ndax xam nga wér wàllu wér dëgg yaram, rawatina ci ñëw néew kàttan. Daanaka lu ñuy bu ñu xoolee lu ñuy gën di dem rek dafay gën di yaatu. Waaw, ndax doomu aadama dafa am ci lu mu tënku. Waaw, dafa am ci lu mu tënku, waaye daal mboolem koo xam ne da ngay sëy di gaaw di yegg, mbaa sa sàkkare di delluwaat, giij naa ci Seex Mamadou Lamine Bara, waxtu woo takkee fas gi moom jàngoro jooju moom dana tàqali ko ak yow. Ndax fas kat, ndax wàllu néew kàttan kat buñ koy wax, Dafa bëri loo xam ne dañ na jàmm kat ci kër lay njëkkee. Te kër gu jàmm amul rek dara du fa am. Te da ngay gis koo xam ne day yor soxnaam. Soxnaam di jàmbaar, di ko waxtu ne lu mu mën di ko defal ci pësteef ak ci bëgg lu baax. Waaye moom waxtu toogee xam ne day am jàngoro néew kattan, dana am kersa di jàkkaaroog soxna si. Moo tax dama ne liggéey bi bu dee ñett, mun naa ni ñaari sax ci lii la jëm. Waaye daal mboolem koo xam ne géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi, fas gi nag am na sart. Waaw, sart yi nag mooy ñaareel ba toog ci gënn mooy li koy toj. Waaye fasu néew kattan la goo xam ne mboolem nit bu ko takk rek. Ñaari fas la nag, am na goo xam ne gu jigéen la, jigéen gu tëw a am doom. Ndax Cheikh Samba Diarra Mbaye kat dafa waxoon ne bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax waxandeew rek laa wuñ def di wax bu ñu ubbee may làmmiñam. Sëñ Sidi Moxtaar nag di xalifa sëñ Baara, buñ koy wax dafay koo xam ne bu sañoon ñëpp am jàmm. Ñoom mag ñu baax ña, loolu rek moo mës a nekk seen yitte. Lépp lu baax loo xam ne ci doomu aadama la, dañ koy defar di ko baaxee nit ñi. Waaye mboolem koo xam ne nekk nga Kajoor, waaw, muy kër ngaan nag fépp foo xam ne ci àllub Kajoor, yaakaar naa lu mel nii xam nga ko, ndax ñoom dañuy docteuru mbindee fii. Te wàllu buntub sëy dafa bokk ci doomu aadama. Mun naa ni buntu la boo xam ne nit munta dem bàyyi ko ginnaaw. Ay giñ naa ci sëñ Tuuba, giñ naa ci sëñ Baara, fas gi mboolem ku ko takk, wàllu néew kàttan moom des koy dégg sak àdduna. Waaye moom bi ndax gàllaaju fas li ci yéeme mooy da nga koy takk léegi ci kàttanu Yàlla, léegi nga gis nga mboolem lañ la ci wax rek da nga ko ciy gis. Masalan booy sëy, maam 20 minute, waxtu woo ko takkee ci kàttanu Yàlla mun ngaa sëy lu ëpp lool. Waaw, moom nag day loo xam ne bu ñu soñoon ñëpp dañ ciy jote, ndax wàllu néew kàttan dañ cee waxtu ne nit ñi dañuy ñëw di ñu jooy seen tawat ci loola. Dañuy dem nag ba xam ne xëy na tolluwaayu àdduna léeg-léeg nit ñu bëree bëri seen jàngoro dafa féete foofa. Moo tax ñu ciy def suñu kéemtalaay kattan.
Fas gi luñ ci wax duñu doyal, ndax alalu mag ñi la, mag ñee ko jël xool ci loxo yi ñu gën a wóolu, loxo yi ñu gën a am yaakaar, waaye loxo yi nga xamante ni jaam bu ci am yaakaar bu ñëwee faju, mu teg ko ci ay loxoom, muy Serigne Abdou Aziz. Moo tax lu mu wax rek ne nañ ko santale maam ji, ndax moom moo def li tax fas gi am njariñ ba léegi. Du alalam waaye alalu maamam la, moo tax dafay sawar ngir ku ñëw am jafe-jafe ak néew kattan mu mën koo yëkkati jox la ko. Ci loolu laay ñëw jàll ci sa point fort. Li tax mu tuddee ko sa point fort mooy sëriñ bi dina ñaan, waaye xel nit xelu ki muy ñaanal du dal, waaye nit ki ñëw waxagula aajoom nga seetal ko xelam dal. Leneen la sëñ bi ci wàllu seet laa bëgg ñu dikk, ndax ci seet rek danga ciy dalal xelu nit ki laataa ngay liggéeyanteeg moom.
Waaw, bisimilah sëñ Lamine. Xam nga bu ñuy wax wàllu seet dañ ciy wax ci wàllu Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Xam nga ku ne xamoon na ni sëñ Bara mooy borom rëkk day. Da daan gis nit ne ko bis sàngam ngay faatu, bis sàngam nangam ak nangam.
Te mooy sa maam.
Waaw, waaye nag wolof dane lu jiwoo jeexul rek jugu fa. Te ku ne xam na ni sëñ Bara la ko sëñ Moussa Ka waxoon. Waaw, baatin ba jaaxal na waa Kajoor. Bëri na ci mbir yoo xam ne mun naa ni ci moom la jóge. Ndax wàllu seet dafa bokk ci doomu aadama. Ndax nit ki ni muy comme lépp lu am jaahir rek dafa am baatin. Nit ki ni muy jógee dem hôpital ngir xool ci wàllu yaramam, noonu lay jógee waxtu ne ngir gëstu ci ay yaramam. Ndax bëri na koo xam ne ma ngay liggéey ab liggéeyam commencé taxaw, daanaka mën naa ni cat la mbaa ay yàqu-yàqu. Bëri na koo xam ne ma nga maanaam ma ngay ut dara, la muy ut muy kër mbaa muy këyit ak lu mu mën a doon, munu caa jot. Ndax Alxuraan dafa wax ni boo leen dugg ci kër da ngeen koy jaar ca buntu ba. Waaye sedde ñaareel ba dama naan bëri na nit koo xam ne day am jafe-jafe. Waxtu woo xamoon dëgg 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 lan mooy saraxam, waxtu woo xamoon dëgg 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 lan mooy tolluwaayu biddiwam, lu bëree bëri sunu borom mën na ko ci musal. Waaw, ndax seet moom day cosaan loo xam ne cosaan lu yàgg a yàgg. Yaakaar naa ne dal nekk na ci loo xam ne donn nañ ko ci sëñ Baara, jëlee nañ ko ci sëñ Baara, ndax sunu lépp daal génnut Cheikh Mamadou Lamine Baara.
Waaw, waaye ñëpp xamoon nañu itam sa maam Serigne Sidi Mouhamad Lamine Baara, bëri nga loo lu baree bari loo donn ci moom, bari nga lu bari loo jël ci moom. Daan na faral di bind ci loxo nit, di bind ci tànki nit, daan na faral di ñaanal nit ki balaa mu faa jóge mu gis loolu. Waaye sëñ bi loolu ci li nga ko donnee mooy wàllu ubbeeku. Ubbeeku dama naan moo la gën a yomb seex dank ceeb seex. Loolu ci ndono gi la, ñee nañ ci ndono gi la, wala dañ koo def ci yow laataa nga juddu, wala dañ koo def ci yow ci ba nga nee gone?
Xam nga ku ne sëñ Baara rek xam ne borom mooy borom rëkk day. Daan rëkk day nangam loola am. Waaye xam nga wàllu ubbeeku, dama naan faj aajo yi jaam ñiy daw Araamut. Waaw, bépp koo xam ne nit nga rek nekk ci ay yitte, ndax xam nga bu ñuy wax ci wàllu ubbeeku, bëri na ci ay nit yoo xam ne maanaam Yàlla dafa dogal am rek moo leen jig. As gor nag faaw mu am loo xam ne mën na caa bëf ngir mën a sàmm te mën a sàmm jikkoom, mën a sàmm diineem. Loolu nag dañ ciy def sunu kéemtalaay kattan. Sëñ Bara nag dafa amoon benn jaaro boo xam ne mun naa joxoon na ko sunu maam, maam Mareema Sëy. Maam Mareema Sëy nag bu ñu koy wax mooy maami Cheikh Modou Kara ak maam Thierno. Waaw, mooy seen maam. Jaaro boobu nag ba mu leen ko joxee, ba mu ko fabee jox ko seen maam, seen maam Mareema Sëy, seen maam dundoon na 120 at. Te yaakaar naa ni barke kenn ëppoonu ko. Te maanaam ay sëtam ku ne yaakaar naa ñu ngi leen di dégg, ku mel ni sëñ Modou Kara ak borom daaru. Jaaro boobu nag dafa jóge ci sirrul mason. Sirrul mason nag Yàlla dogal na ni jaaro boobu dañ koy liggéey. Waaw, am na ay yeneen sangat yoo xam ne lu mel ni xeeti xalwatu yoo xam ne waxtu ne waxtu ñu ko defee nit, Yàlla xam na ni àdduna bi bu doon benn koppum ndox kenn du naan bàyyi la. Kenn du naan bàyyi la. Waaw.
Looloo tax ndeysaan ma ni donn na maamam yi, waaye doon na ay maamam. Moom Serigne Abdou Aziz, balaa nga koo xam nga gën koo jege, waaye balaa nga koo xam nga fekk ko ca daaraam wala ca barabam, mbaa nga fekk ko Touba fa mu sanc, di nga xam ni dëgg-dëgg kii moo donn maam yi. Leneen loo donn ca maam yi loo xamante ni sax dama naan bàyyi woon nga ko, ndax def ba amatoo ci nattable, yaakaar naa boo ko bàyyee kenn du la ca yey, muy wàllu nopp. Boole ay nit sëñ bi, boole ay nit, dama ni jamono ji xanaa boole ñeneen ak ñeneen sax moom moo la desee, ndax waaye nit ñi moom boole nga leen ba pare.
Ah waaw, xam nga ak boole moom xeeti nopp diggante ab sëy, diggante jëkkër ak jabar, mbaa koo xam ne dafa nekk ci biir këram daanaka dégguwut ak njabootam, yaakaar naa lépp lu ci def nit mën a def rek ci kéemtalaay kàttanam rek, yaakaar naa sunu borom moo lay fay. Wàllu noob nag ñu bëree bëri dañ ciy juum, ndax ko boo ubbee sab xaatim jël turu nit, masalante nga jël Faatu ak Moodu, bind tur yi, li nga ci bëgg da nga ko def waaye doo ko am. Ndax wàllu nopp, ndax arwa dafa kullu seen xadadan, lépp loo seen lu ne rek dafa tënku ci ay lim. Bëri na ñoo xam ne dañuy nopp, waaye fekk xamoo ab lim munoo ko. Waaye am nañ ci ay nopp yoo xam ne waxtuñ ko liggéeyee ci benn fan ci kàttanu Yàlla, maanaam masalan du génn 24 heures noonu. Ah, mooy bis, mooy waxtu ba waxtu delsi. Waaye waxtuñ ko defee sa diggante ka ngay la ngay sàkku, muy sa borom kër, muy soxna sooy sàkku, yaakaar naa ni seen diggante moom dana mel ni soow ak suukar, boole naan boole tuur. Waaye daal ndax dafa ab sëy dafa am lu koy sàmm, ndax ku ne xam ne ni seytaane bëri na bëri doole goo xam ne lépp lu baax lu ne rek da cay jéem a tàbbal loxoom. Te nit ñi tamit dañoo bàyyeetu dara, dañoo bàyyeetu weet ci juróom maam 30 fan. Waaw, waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe ci wàllu nopp, waxtu wuñ ko yëgee ci kàttanu Yàlla ak dogalam, loolu moom dafay féete boor. Te ñaareel bi, bu dee da ngeen doo leen déggante, dem ngeen ba tollu foofu, waxtu bis bi ñu koy defaree balaa ñoo noppi, maam ka ngay jëflanteel kooku moo lay woo. Waaw, loolu moom am nañ ci ay tegtal yoo xam ne ñaareel bi duñ ko defal mukk, muy duñ ko def, duñ dàkk nit mukk di ko may. Waxtu ñu ci kàttanu Yàlla, waxtu ñu la dàkkee ci loola, ni nga ko bëggee ni nga ko amee ci kàttanu Yàlla ak dogalam.
Ah, ci loolu la ñuy jaar waxtaan, bëral waxtaan bi, ndax da nga dëkk Touba, di doomi Touba, sanc Touba, xamoo fu dul Touba. Ñu dégg Madiambal Diagne génn am lu mu wax ne sëñ Bass Abdou Khadre moo ko wax. Sëñ bi nag, ba nga déggee wax jooju, lan nga ciy tontu?
Waaw, xam naa ne daal jëmm ji nga wax di mooy journaliste boobu, nekk na nit koo xam ne ku ne ràññee na ko ci réew mi, lëm mën ak lëm tële. Yaakaar naa ni musta wax ci li ma xam jëmee ko ci Cheikhul Khadim, ba jëmee ko ci diine ji sax laay wax, mu doon lu baax. Waaye nag dafa xamut ne àdduna kat dara jarta dara, poñetuma àdduna jarta daw. Sëñ Tuubaa dafa tomb ñetti tomb ne jaay jiiju jaxal na ma, ne ku jaay sa àdduna, sa àdduna dana jeex, te ku sa àdduna jeex jaxal na may sa kër. Te àdduna buñ koy misaal néegub sarala la, bunt bi nga duggee ak bunt bi ngay génnee ñoo jàkkaarloo. Cheikh Mamadou sëñ Basiru, yaakaar naa ni képp ku ko xam, xam ni sëñ Tuubaa rek ko ñor. Waaw, te yaakaar naa ni xëy na nag àdduna yàqu na yàqu koo xam ne lu bëree bëri dañ koy jaawale. Waaye sëñ Tuubaa de dafa am loo xam ne daf ñu ko waxoon.
Ne yéen ñi nga xam ne dafa da ngeen a aju ci man.
Waaw.
Fi buur di dëkk fa ngeen di dëkk, li buur di lekk loolu ngeen di lekk, waaye lépp luy rey buur teggi leen. Te yaa yeddi muhnin karimin naafin samadin laari daari taati mina sultaana. Lépp lu ñuy def ñoom liggéeyal Yàlla, fayug Yàlla képp lañ ciy séntu. Waaye daal li may wax sëñ Madiambal Diagne moomu, maa ngi koy ñaan te Yàlla tax, ne àdduna yii yëpp du amut solo, muy mbirum politique, mbirum àdduna, yooyu yëpp amut solo. Ndax doomu aadama lépp lu mu mën a def, bis dana ñëw ci biir bàmmeelam, lépp loo fa jëfut ci lu baax doo ko fa fekk. Kon nañu def suñu kéemtalaay kàttan, jéem a xar suñu tànk tubéy, jéem a taxaw ci liggéeyal Yàlla, loolu rek a am solo. Yii yëpp daanaka ay mbumbaayu àdduna la rek, te yooyu du dara. Nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax rek.
Waaye ci fàttali, Madiambal Diagne dafa génn ne sëñ Bass Abdou Khadre moo ko ni Ousmane Sonko arrangé wu leen. Xaw ma coow li demee noonu, waaye sëñ bi dégg nañ tontu wu am solo bi nga xamante ni génne na ko ci loolu. Waaye am na loo xamante ni itam mënut a ñàkk ñu waxtaan ci sëñ bi. Mbàkke Balla, Ousmane Sonko dañ koo téye, ñu ñëwoon ci yow nga am loo ñu ci waxoon. Ñuy gën a dem di gis li ñuy wax, ñuy gën a dem di gis li ñuy wax, ñu dem ba Ousmane Sonko 30 fan mi ngi jub te kenn déggul ay mbiram, kenn waxatul ci ay waxam. Parrainage yaa ngi jub si, ay fiche am kenn mënu cee jot. Waajuram sax génn na démb ci ay image yi nga xam ne ñu ngi koy gis muy circuler, sëñ bi.
Waaw, Cheikh Mamadou Lamine, su may wax ci wàllu Ousmane Sonko, la ma cay wax mooy samay kàddi démb mooy samay kàddi tey. Nañu dalal seen xel bu baax a baax a baax te gën a rafet njort, am ne Sénégal kat sunu mag ñu baax ñi am na luñ fi ñaan, te ñaan googu nag nu ñu mën a def danañ yegg ca ñaan googa. Sonko lépp lu muy def te Sénégal tax, ndax xam bis dana ñëw sunu borom fay ko ko. Te na dalal xelam bu baax a baax a baax, xam ne fi mu bëgg a yegg ci kàttanu Yàlla ak dogalam dara mënu ko faa tee yegg. Loolu moom yaqiin lañ ci am, am nañ ci pas-pas bu wér boo xam ne daanaka deesu ko wax sax, waaye daal na xam bu baax a baax a baax, képp koo xam ne moom nga àndal na nga gën a rafet njort, gën a dalal sa xel, xam ne tawféex ak jàmm ak salaam moom képp lay am ci kàttanu Yàlla ak dogalam.
Moom Ousmane Sonko. Waaye buñ jugee ci Ousmane Sonko tuuti, sëñ bi, dañuy ñëw ci coow li nga xam moom moo xew ci gàmm gi. Sëñ Moustapha Sy génn na, am nañu ko gisee nii, am nañu ko gisee neneen. Naka ngay gisee wax jooju noonu ak lan nga ciy wax?
Waaw, sëñ Moustapha, di ko ñaanal bu baax a baax, sunu borom gën koo defal tawféex, gën ko mu gën fee yàgg lool te ànd ko ak wér. Ndax xam naa ne daal lépp lu muy def mbaa lépp lu muy wax, man de am naa yaakaar ne lu baax rek ca loolu képp la bëgg a dolli, lu baax rek la bëgg a dolli. Waaw, ndax moom yaakaar naa ne képp ku ko xam, xam ne ci lu baax lay dox, ci lu baax lay wax, te moom képp la mën a xam, te moom képp la mën a def. Di ko ñaanal bu baax a baax. Waaye daal xam naa ni ñun moom ay dongo képp lañ, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Lenn rek moo ñu war, mooy am kilif, mu am nekk ci kilifteef. Kilifteef googu nag bu ñu koy wax mooy jëfe ndigal te bàyyi tere. Ñun waxtu ne ci loolu lañ nekk. Ñun ñooñu nag suñuy kilifa lañ. Waaw, lenn képp lañ mën a def ci ñoom, topp seen ginnaaw di leen déglu. Li ñu digal ñu def lañu, li ñu tere ñu bàyyi. Waaye daal ñaanal ñëpp jàmm rek, di leen sant bu baax a baax, te di leen ñaanal tawféex, di ko ñaanal mboolem ku ñuy dégg rek, te di baalu àq, te di baalu àq ñëpp. Wasalaam.
Adduna moo ko namoon, Sénégal a ko namoon, waaye réew mi ñoo namoon jëmm ji di Serigne Abdou Aziz Mbacké. Ci waxtaan wu dal wi, ci waxtaan wu am solo bi, waaye tamit ci xam-xam bu bari bi. Ku gis ni muy waxee, ku gis ni nga xamante ni noonu lay jëflanteeg jaam yi, nga xamante ni li mu xam bari na, waaye ñim ciy génne bari na. Da ngay gis nit koo xamante ni bi mu fiy ñëw sax dama naan yaakaar gi bariwul, wala sax demee na noonu, demeewul noonu, waaye alhamdulillah bi mu jëflanteeg sëñ bi ba génn, ñun lay njëkk a woo, sant ñu, gërëm ñu, ne ñu faw ngeen fay dem, ndax seen dem gi njariñ la. Ñi ñu bëri buñ ci jàngee wala ñu bëri buñ jariñoo ci jëmmam ji, yéen a tax. Loolu itam moom lañ ciy jaar, sant ko ci, gërëm ko ci, Mbàkke Baala, ñaanal ko ci Yàlla. Ci loolu la ñuy jaaree jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.